Jërë ngeen jëf mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Defe naa bu ngeen gisee suñ plateau bu yànj bi, dootu leen laajte fan la ñu nekk. Ñoo ngi ci boutique solution, ci biir émission solution. Alaaji Sandiogou Mbengue ak Souhaïbou ci actualité yi ngeen ñuy faral di xaar, daan ci dikk incha allah. Mamadou Ndoye Bane, Ahmed Aïdara ak Seydina Omar Ba di ñett ñoo xam ne ku ci nekk yaa ngi ci rajo di xëcc sab gox ngir doon fa maire. Ndax loolu lu war a mën a nekk la ak ban jàngat lañ ci am, daan ci ñëw léegi ak Alaaji Sandiogou Mbengue. Ñetti coalition yi nga xam ne mën nañ koo jàppee noonu: Gëm sa bopp, PDS ak ki nga xam ne moom mooy Yewwi Askan Wi. Moom it daan ci ñëw ak xuus ci bu yaatoo yaatu. Hémorroïde, siti ak kàttan, ñetti garab yi la ñuy jaayagum ci boutique bi, ak garab yi nga xam ne moo jëm ci wàllu jigéen ñi bëgg a taaral seen bopp ci wàllu yokku ange, yooyu la ñuy jaay ci boutique bi. Seetuñu, listixaaruñu, xaatimuñu, binduñu. Alaaji Sandiogou Mbengue, xaritu Serigne Sidi moom Serigne Abdoul Ahad Mbacké ca Touba, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Son bu ñu ngi lay nuyu. Di la ziar, di la ñaanal jàmm.
Jaajëf.
Di nuyu sénégalais yëpp yi nga xam ne ñu ngi ñuy teewlu. Nekk ci biir réew ak bitim réew. Di am ci ñëpp mbégte ak kontaante. Di gërëm ñi nga xamante ni bii taamu nañ Boutique Solution. Ak tamit ñi nga xam ne ñu ngi ñuy defal promotion fu ñu toll. Parce que jàpp nañ ni léegi ñu bari ñiy ñëw, diwoo ma ko wax, diwoo ma ko wax la. Loolu nag nekk loo xam ni vraiment lu am solo la.
Waaw, mi ngi bëgg a bari de.
Loolu day confirmer rek li ñu amee, que ni yor nañ lu baax. Parce que diwoo ma ko wax moom, foo koy déggee rek mooy li nga yor baax na.
Waaw.
Parce que bu fekkoon te ni bi baaxul, duñ ñëwaat ci yow naan jaay ma ndax diwoo ma wax sa garab gi.
Diwoo ma ko.
Donc ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal wér.
Amin waay.
Yàlla nañu ko sunu borom may ñun ñëpp.
Amin yaa rabbi.
Di kontaan ci ñëpp. Li nga wax ci garab yi, muy ndoxum siti, hémorroïde ak kàttan, ak aussi tamit ñu dolli ci li nga xam ni mooy hanche yi, nga xam ni tamit jigéen ñi ñi ngi koy sollicité, commencé di ci ñëw di ci jënd.
Waaw. Ak kàttan.
Yàlla bu Yàlla tas yaakaar daal, da nga xam ni mooy yaakaar gañ ci am.
Amin yaa rabbi incha allah. Amin yaa rabbi.
Yàlla na lool, parce que daal en tout cas ñun bañ ko jëlee def ci test it kañ ko jox léegi day baraaye.
Waaw. Alaa gis naa ko muy waaj, muy koŋet koŋeti de.
Waaw, léegi moom wax dëgg fa Yàlla day baraaye.
Waaw. Waaw, maa la ko wax de.
Waaw, buñ demee nag bay baraaye mooy wane ni am na lu muy wane.
Waaw. Am na luy génn.
Loolu nag day wane ni daal macha allah loola gis na ca njariñ.
Ay Alaaji.
Yàlla na ca ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi koy jël aussi tamit gis ca njariñ loolu nga xam ni moom lañ ca gis. Donc di nuyuwaat sénégalais yëpp, di nuyu nag sunu sëriñ, sunu xarit, muy sëriñ Sidi mu sëriñ Abdou Lahad Mbacke, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di nuyu ñëpp ñu ñuy teewlu. Jërëjëf.
Jaajëf. Alaaji, mbaa yëg nga ni léegi ñu am ay turandoo ci boutique bi? Ñu ngi nuyu benn waaye xam naa ni moom xam na boppam. Nee na daal su ma amee doom incha allah danaa leen ko tuddee, ndax ginnaaw bi mu jëlee ngóoro bi daal nee na ñu tey nii moom tabarkàlla ma ngay xajj xajj, ma ngay màjj màjj. Mu ne ma nag ku ma amaat bu soobee Yàlla dinaa la ko tuddee wala ma tuddee ko Baye Assane wala
Waaw, man nag mere naa ko parce que moom daf maa éliminé ci turandoo yi, te man damaa yàgg a jooytu turandoo.
Ndeysaan.
Bi ma ko déggee ndeysaan mu ne bu amee tout tànk daal dana ko tuddee son bu wala Baye Assane.
Waaw.
Loolu di wane rek macha allah muy mbégte goo xamante ni bi am na ko ci li nga xamante ni bi jaay nañ ko ko.
Muy kàttan bi.
Donc loolu nag à chaque fois vraiment loolu son bu day gën a neex sax li nga cay am. Nit ki reconnaissance bi muy am, maanaam parfois nit Assane envoyé ma benn audio wala yow nga envoyé ma benn audio, wax dëgg fa Yàlla bu ma ko dégloo mbégte googu moo ëpp doole fuuf xaalis bi nga ciy gañe. Da lay wóor ne la ni alhamdulilah. Waa di wax ni son bu fan yii passé am na benn client, ñu ngi koy nuyu, dafa am problème ak boutique bi.
Waaw. Waaw. Waaw.
Benn jafe-jafe bu mu ci amoon. Jafe-jafe bi ban jafe-jafe la? Mooy bi mu ñëwee ci li nga xamante ni bi mooy boutique bi, def commande am. Commande ñu fotool ko ko ba noppi wëlbati ko envoyé ko. Envoyé nañ ko li nga xamante ni bi mooy reçu biñ ko fayal ci poste. Maanaam commande am jël nañ ko ba yóbbu ko poste ba fayal ko ko. Affaire ba nag ba tey yeggul.
Tak ci ñoom.
Waaw, tak.
Bi mu ñëwee wax dëgg fa Yàlla tamit daal di expliquer ne moom boobu ba naka ni def na li mu war a def yëpp, jotut garabam. Ma ne ko après yow mi nga jox ma ko. Ma ne ko ah, ñu nit de def nañ li ñu war a def yëpp.
Ndax ca bés ba lañ ko photo.
Parce que defe naa ni ci bis bi jël nañ ko ba jadd yóbbu ko poste. Mais defe naa ni poste moo defut liggéeyam. Parce que ñun def nañ li ñu war a def. Parce que li ñu war a def mooy wan nañ la reçu bañ fay ak yëpp. Donc posté nañ ko.
Dëgg la.
Donc moom def na li mu war a def, ñun def nañ li ñu war a def. Ma ne ko mais nag ñun moom jàpp nañ ni kenn warut a ñëw di am jafe-jafe ak difficulté ci ñun. Parce que solution lañ wax.
Ndax solution.
Ma ne ko léegi ginnaaw mbir moomu takk na. Léegi biñ ci waxtaanee ba pare, ma ne ko léegi da ngay ñuy envoyé nit koo xam ne ñun dinañ ko mën a jox li nga commandoon. Léegi nag loolu bés bu ko poste lijjantee ñu xam ne lijjantiku na. Wala yaa ñun ñi nekk fii ñu jéem a dem poste ngir jéem koo lijjanti, mais yow moom bu sa problème na nga xam ne du problème fii.
Suñu mbir la daal ba mu jot ko.
Donc sunu mbir la. Tey jii yóbbante waat na ki nga xam ne moom la yóbbante. Ba mu ñëw na jël na garabam ba daa dee dem.
Ah, jël na ko ba dem.
Waa jox nañ ko ki nga xam ne moom la doon lool. Donc di wax ni ñun dañ fi nekk pour solution. Lu ne nag mën nañu ci dab. Que ni mën na parfois mën nañ ci perte, mais garaawul. Que ni tamit wax dëgg fa Yàlla am na côté boo xamante ni tamit bu yëpp di dox am na foo xam ne ñi ngi fay gagné. Donc tamit loolu moom moo ñuy permettre ñu mën a muñ yenn pertement yi nga xam ne jàpp naa ne du pertement, mais client bi daal nañuy fexe moom. Parce que bu jotut li mu commande rek gàcca lay doon ci ñun.
Ci ñun.
Donc nag loolu mooy li nga xam ni moom mooy mbir mi.
Mi ngi noonu. Bala ñoo ñëwaat sax ci kàttan gi bu baax, Alaaji, mu mel ni fan yii yëpp maa ngi ci doon am jafe-jafe. Maa ngi koy wax gars yi, képp ku yónnee woon ci sama numéro 60 128 33 29 bi, nga xam ni sama téléphone dafa réinitialisé wu itam. Ñuy ñaan itamit yéen ñëpp ngeen di jaar ci même numéro bi ñuy joxe, mooy 78 426 66 77, 426 66 77. Même bu dee dañ la jox numéro 128 bi, boo ci yónnee xaalis Wave wala Orange Money, jubluwuñ ci da nga ciy woote waat, déedéet, da ngay jaaraat ci 78 bi 426 66 77. Lu mu yàgg-yàgg, lu mu yeex yeex, di nga jot sa commande. Ndax barki démb Alaaji bi nga waxee ak sa waa ji ba pare, am na ñu ma leeral mën leen sax dàq nga sax ay cag-cag ngir ni leen ñooña dañoo bëggoon a yàq suñu image.
Voilà.
Moo tax ñu libéré leen, parce que dañ leen di jox yóbbante lu mat 10 ba 15. Ñu dem yóbbu 3 dem tëdd seen kër. Te fekk GP bi tey la ci waroon jot, tey la waroon dem.
Voilà.
Kon mu mel ni boutique bi moom dara tardé wu fi, parce que fii bu ñu doon xool amul benn enveloppe bu fi des.
Voilà. Li son yi bu wax wallahi, pour te dire que ni am na ay cag-cag yoo xam ni tàggalikoo nañoo ak ñoom, parce que li tax ñu tàggalikoo ak ñoom mooy li son yi bu expliqué, parce que da sénégalais moo demee noonu. Am na koo xam ne boo waxee ak moom weer dootul liggéey.
Waaw. Waaw, dëgg la.
Parce que weer wi nga koy fay moom lay xaar. Léegi day jéem a tappale di jéem a yóbbul ñeneen di tardeel sa liggéey. Biñ ci gisee nag ñu am clients yi tamit ñi ngi leen di gërëm, parce que tamit mënoon nañu toog rek ne nañ muñal gaa yi, nañ muñal gaa yi, fekk booy yi ñi ngi def naka sudul noonu. Ba mujj gi dootuñu ko àttan.
Dëgg la.
Waaye biñ ñu delloosee information ba mu yegsi ci ñun, ñooñu dañ leen a éliminer. Léegi defe naa ni système bi ñuy liggéeyee gën na efficace.
Waaw, vraiment.
Parce que bagage incha allah dootul takk. Ni nga xam ne noonu lañ koy defee vraiment. Baye Assane Mesere mi ngi ci liggéey liggéey bu am solo. Moom ak cag-cag yi di fexe de telle sorte que lu ñëw rek na jàll ci nu mu gën a gaawee. Loolu nekk loo xamante ni bi vraiment jàpp naa ni daal yu mel noonu moom incha allah dootul am.
Dootul am.
Waaw, parce que nag cag-cag yi da nga leen di jox bu affaire yi baree dañuy dem teg seen kër di tegale seen tànk di gundaandaat. Loolu yëfu caaxaan la.
Yëfu jaaxaan la. Mi ngi noonu, enveloppe bi dinañ ko leeral bala ñoo dem Alaaji. Mu mel ni bee passé dama waxoon ni bépp enveloppe bu ngeen gis te amul suñu photo bii du ñun. Waaye booba enveloppe yi njëkk ya la. Léegi nag dañoo defar enveloppe yoo xam ne fu ngeen gisatee lii mooy suñu identité. Waaw, incha allah di ngeen ko gis noonu ci écran bi suñu ginnaaw. Moo nekk nii ci enveloppe bi. Waaw, yu njëkk yi ñun la, parce que suñu garab yomb na xam, loolu mooy waral saa su ñëwee dañ lay wax ne la photool nga yónnee ñu. Ñu wax la noo koy jëlee. Mais désormais photo bii mooy li nga xam ne enveloppe boo ko gisati daal jàppal ni solution moo la ko jox. Bu ngeen ko gisee ci mbedd met ku koy jaay, comme nañu waxoon, xam leen ni ñeneen ñoo ko copier. Waaye fii ci boutique bi moom Alaaji yi la ñuy joxe.
Waaw, lii la ñuy joxe te je pense que ni bon ñi fi commencé di ñëw ak tamit ñeneen ñi nga xam ne ñi ngi commencé jot ci enveloppe yu bees yi nga xam ne commencé nañ ko joxe yàggul dara.
Parce que am na ñoo xam ne tey ñi ngi dinañ seetaan vidéo bi te peut-être seen yóbbante yeggagul.
Waaw.
Donc nañ xam ni rek ñoom ñi nga xam ne jokkoo woon nañ ak fi ñu dugal seen xaalis, lañ leen yóbbul seen marchandise la.
Seen marchandise la.
Waaw, bu tee nag ku ko jënd ca mbedd ma nag moom yaa jënd ca mbedd ma, mais ñi nga xam ne jokkoo nañu ak ñoom, même bu ñu gisut ci enveloppe yi lii, nañ xam ni seen marchandise a yeex a yegg si woon ca ñoom rek, mais ñun la. Voilà.
Mi ngi noonu Alaaji, ñetti garab yi nag macha allah, sutura gi ñu ci Yàlla defal wala ñeenti garab yi lépp plante la. Xam nga yaa ngi dégg waa jooju mooy nigérien la xaw ma daal, mais jàpp nañu benn étranger fi Sénégal mu doon opéré ka piqûre xale jigéen yi di leen wutal ay ndaat ak yooyu. Li gën a doy waar ci boutique solution nag Alaaji, lépp plante la, muy siti bi, muy hémorroïde bi, muy kattan bi, doo ko jël ba sentir sa yaram di diis, sa bopp di metti, te satisfaction totale ngay am sa diggante ak sa soxna. Mu mel ni sax am na jigéen yu koy jëndal seen borom kër te muy lu am solo, ndax boo nekkee ak sa borom kër kat nga gis ni lim la war a defal defal lu kat, am nga droit ñëw ba fii jënd ko te xat du damm, parce que boutique solution fi la sutura yam.
Waaw.
Kenn du yëg.
Fi la sutura yam. En tout cas li ngay jënd incha allah rabbi, ku dut yow mi ko doon waxaale, keneen mënu koo xam.
Déedéet.
Parce que loolu moom mooy lu ñuy préserver. Parce que soxlawu ko yow mi ko miñ ko yóbbante nga xam ni lii la wala lale la. Te it binduñu ci lenn ci lenn.
Déedéet.
Waaw. Enveloppe bii ngeen gis liñ ci bind, dañoo bind rek li nga xam ni moom mooy garab yi fi am.
Ak numéro téléphone yi ak en face Walfadjri.
Moom lañ ci def ak numéro téléphone. En face Walfadjri. Adresse lañ fi def ak li nga xamante ni mooy kii, mais amul kenn kuy jënd si garab di xam ni diwkat garab bii la jël wala garab bii la jël. Parce que sutura dafa baax.
Dafa baax.
Waaw, te nit ñi dañuy dox ci sutura, sutura googu nag ñun ñu ngi ci. Voilà.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, kon mu ngi noonu ci biir émission bi yëpp, numéro mi ngi noonu di daw ci baaru écran bi. Lépp loo xam ne soxla nga ko ci boutique bi rek mën nga cee daal di daw ñëw. Alaaji, bala ñooy ñëw ci ñetti animateur wala benn journaliste bi ak animateur bi, ñu ñëw ci Ousmane Sonko ak ki nga xam ne mooy Bougane ak waa PDS. Yëf yi mujj na leer, Bougane moom jaar na yoonu boppam, PDS jaar yoonu boppam, Khalifa Sall ak Sonko ak PUR ñoom jaar nañ seen yoon. Ndax jàpp nga ni li ma xalaat, jàpp nga ni ñoom ñett ñooñu donte ni ànduñoo ak waa ji, lu ñu liggéey liggéey mënal nañ dara waa ji muy président Sall?
Waa xam nga li ngay wax nii sax day mel ni ñële am nañ doole.
Ñan?
Maanaam Bougane ak PDS.
Ah non, am nañ doole.
Non, amuñu doole parce que li koy wane Non, amul PDS boo koy nekk boo mi ngi ci ginnaaw, maanaam PDS démb ak PDS tey.
PDS Alaaji, PDS.
Kiiwut PDS boo xam ne Karim Wade nekk fa, kan mooy PDS?
PDS Wade la woon.
Ablaye Wade xam nga ni fonctionné tout. Kan mooy PDS actuellement? C'est que problème ngay am pour identifier tur bi mi ngi fi.
Waaw.
Tur bi rëy na lool. Waaye lu fa des?
D'accord.
Ana Pape Diop?
Dem na.
Ana Madické Niang?
Dem na.
Ana Oumar Sarr?
Dem na.
Ana Pape Samba Mboup?
Dem na.
Ana Farba Senghor?
Dem na.
Ana Souleymane Ndéné Ndiaye?
Dem na.
Ana kan mooy PDS fi mu toll nii?
Ndax nga dëgg de.
Donc tur doo nga fa des. Donc buñ naan PDS, coalition PDS, ñi di kii, mais y a rien, dara newu fa quand même, nañu waxante dëgg. C'est que li am mooy dara nekkatu fa.
D'accord. D'accord.
Dara nekkatu fa. Kuy Bougane?
Ok. Bougane mooy njiital gëm sa bopp mi wër région yi Sénégal yépp.
Gëm sa bopp lu mu def? Lan la gëm sa bopp?
Wër na région Sénégal yi.
Wër région Sénégal, chauffeur yi sax ñu ngi wër région Sénégal yi. Chauffeur saa ngi wër région Sénégal yi.
Ok.
Kuy Bougane?
Bougane moom Sen TV jaar na Walfadjri, jaar na fële ca TFM.
Waaw, mais c'est que Bougane ne représente rien ci politique.
Ah.
Amul dara lu muy représente. Coow lee fi ne mu yor ab média.
Mais dem na parrainage.
Tey ji bu yorutoon média, nit ñi pare ci média bi. Donc moom moo fi nekk, gars yi naan Bougane, animateur yi di wax, mais Bougane mooy kan?
Mais dem na parrainage Alaaji, ñu ni dañ koo bloqué, nee na jàll na, dañ koo bloqué.
Dem na parrainage jàllut. Loolu kañ yomb na, moo Kouthia ñooyam jàlluñu.
Kouthia.
Bougane Kouthia dem na jàllut, moom dem na jàllut. Dem na parrainage, dem parrainage jàllu, ku ne ko man.
Non Alaaji nag da ngay saboté de. Yow mais Kouthia ngay tëkkaleeg Bougane.
Dama ne dem na Kouthia, demoon na parrainage jàllut.
Waaw. Waaw.
Bougane dem na parrainage jàllut.
Mais Kouthia da doon comédie, yow yaa gën a xam ne Kouthia amuloon caution bu mu demee, da doon comédie.
Waaw, mais en tout cas daal dem nañ parrainage jàlluñu.
D'accord.
Donc Bougane, kan mooy Bougane d'abord?
Kon na nga jàpp ne mënta yëngal.
Politiquement lan la tekki? Tekkiwul dara ci politique.
Waaw.
Bu dee nag businessman, homme d'affaires buy liggéey di def dara, gis nañ ni taxawal na dara Sen TV et cetera, def na kii, mi ngi def business am foofu, mais après mooy kan?
Ok. Ok, mais Alaaji, su ma déggee ñu bari ba ci yow da ngay naan waa ji est-ce que wóolu ngeen ko digganteem ak Macky, te moom nee na dañu tëj ay kontam ay at yu yàgg lool.
Nee na itamit loxoom bii bu dee am na ku mu ko mas a tàllal nga teg ci dara nañu génn wax ko. Kooku gëm boppam ba wax loolu lépp, Alaaji, ndax na jàpp ngeen ne nit dina nekk ci ginnaawam?
Waaw, xam nga man du ma ñëw ci ay nit a ngi ci ginnaawam ak nitu nekkut ci ginnaawam.
Waaw.
Waaye daal xam naa ni Bougane moom lenn rek la bëgg.
Muy?
Adversaire am moom du Macky.
Du Macky.
Sonko mooy adversaire am.
Sonko yorul réew mi.
Waaw, mais mooy adversaire am. Bougane liggéeyam yëpp xam nga mooy lan?
Waaw, kon nag
Fexe ba dox diggante kenn dootul wax Macky Sall Ousmane Sonko, mais ñuy wax Bougane Sonko. Loolu rek mooy ambition Bougane.
Non, kon amul ambition jël réew mi kon?
Loolu bu ko defee rek réussir na. Non, daa mën a yor jël réew mi. Loolu mooy liggéeyam. Liggéeyam yépp mooy au lieu que ñuy wax Ousmane Sonko Macky, mais nañu wax Bougane Sonko. Loolu mooy bëgg-bëggam te loolu la mënta am. Li mu bëgg mënu ko am.
Mais nee na mooy deuxième opposition bi nga xam ni foo tuddee.
Lu koy firndeel politique de ay chiffres la. Da nga naan lii moo koy firndeel ne maay deuxième opposition bu sonal président.
Ci ay sorties, ay communication.
Ban sortie? Assane Diouf a ko gën a sonal Macky Sall. Yow mi yaa gën a sonal ko Macky Sall. Yaa gën a déranger Macky Sall que Bougane.
Ça bàyyi ma waay.
Non, c'est vrai. Bougane fu mu déranger Macky Sall?
Ah, mais déggoo gis sortie yi muy def.
Ban sortie? Lan la def?
Bay def ay publicité ci télé yi, wax gaa yi nañ bindu, def ay panneau ba nguur gi tiit. Def na ay panneau nguur gi tiit ni ko dindil.
Mais non, dindil boobu yëpp. Ñu nguur gi li mu bëgg mooy fexe jël Bougane yëkkati ko. Loolu la nguur gi bëgg.
Waaw.
Nguur gi moom su mënoon a yëkkati Bougane ba Sénégal yëpp di xool Bougane, nguur gi def ko. Jaral na leen fay ngir gaa yi di kii Bougane.
D'accord.
Parce que nguur gi li ko déranger mooy nguur Macky bugguta jàkkaarloog Sonko. Non, buggul ñu naan Macky Sonko. Te loolu mooy li am. Léegi nag Bougane mooy lang-langi ci diggante bi rek naan ay tibb tànk ak for tànk ak xolli bopp ak ay def li ak yëfu caaxaan.
Xam naa. Mooy bala moo xooli sa bopp de.
Ñëw amoo dara looy wax, ñëw naan couleur bi ak mel ni xale bu ndaw bu naan tàngal bi bëgguma bi couleur, tàngal bu bula laa bëgg, tàngal bu xonq bee non du ma macc bee. Xam nga yëfu xale lay def quoi, vraiment. Yow yaa maccoon bii dafa niroog sa mbubb mi, duma ko lii. Loolu mooy la.
Voilà, ñun suñ couleur verte bi ak suñ studio bu verte bi ak suñ garab bi baa duñuy sax kon baa buggaan doon gaa yi ay pur lañ, ay kii lañ, ay Pastef lañ, suñ verte bi.
Waaw, mu bu ko neexee mën na wax lu ko neex. Waaw, bu ko neexee mu wax lu ko neex, mais en tout cas daal li am solo moom Bougane daal vraiment débat bi ñuy débattre moom ci moom sax ci wàllu politique yelloowu ko.
Ayca ayca, macha allah. Yàlla bu ko.
Waaw, parce que nag vraiment yeggut fenn fi quoi.
Ayca, mi ngi noonu. Xam naa ni ëllëgu PDS waxoon nga ci, xëy na ay jamono di nga ci ñëwaat. Ousmane Sonko, Khalifa Sall, nga baal ma. Léegi lan nga jàpp ni bu ñu lëkkaloo mën nañ ko am ci élection yi?
Waaw, Ousmane Sonko représenté na dara ci réew mi.
Waaw.
Donte première élection am Prix Forest la duggee Assemblée nationale, mais ba mu ñëwaatee nekk na troisième.
Waaw.
Kooku dafa tekki dara ci politique. Loolu moom luy lu wér.
Khalifa.
Khalifa dafa tekki dara ci politique. Khalifa bul fàtte ni moo nekk maire de Dakar. Ñu def ay kii ba dindi ko fa. Waaye kooku mooy ki nga xam ni sonal na tamit Macky.
Folli wuñ ko, dañ koo xeex.
Waaw, dafa am ñu sonal Macky. Sonko la, Khalifa ak ki nga xamante ni kii moom la ñuy wax Karim. Bu fekkoonte ni ñëw na moo tax it ñu exilé ko.
D'accord.
Donc ñooñu sonal nañ Macky Sall, ñooñu ñooy opposants yi sonal Macky Sall.
D'accord.
Waaw, ñooñu bu Macky di calcul pour jéem a loolu, je pense que ni ñooñu lay jéem a calculer pour jéem a loolu quoi, mais calculer wut keneen. Léegi nag Ousmane Sonko moom nga xam ne moom nga tim de loo ci waxati?
Macha Allah. Ma ne Ousmane Sonko, Khalifa, seen ëllëg ci politique bi mën nañ ci am dara nga foog?
Waaw, seen ëllëg ci politique mën nañu am ah kay, mën nañu am dara. Parce que jàpp naa ni am na yu bari yoo xam ni buñ ci waxtaanee mën nañ cee ànd, mën nañ cee bokk gis-gis.
Comme yan?
Parce que buñ ñëwee Dakar, je pense que ni am na loo xamante ni bii mën nañ cee déggoo. Buñ demee Casamance am na loo xam ne mën nañ faa déggoo. Dafa am point yu bari yoo xam ne boo ko laalee mën nañ cee déggoo.
D'accord.
Parce que jàpp naa ni mën nañu ànd te et puis ànd boobu ñee ñëpp ay kii lañu woon, vraiment ay bojo bojo lañ, les autres yi génn.
D'accord. Ay bay bay lu ñu yóbbaale leen daal.
Donc loolu yëngalut coalition bi. Coalition bi nii la baaxee sax.
D'accord.
Nii ñu ko defee nii la baaxee. Bu ko defee parce que ñële kuy ngand ngand lu te doo ngand di ànd ak moom dalay sonal rek.
Macha allah. Dalay sonal.
Waaw, parce que du ngand.
Macha allah.
Waaw.
Ayca, mi ngi noonu. Alaaji, ñi nga gis ci affiche bi, Ahmed Aïdara, Ndoye Bane ak ki nga xam ne moom mooy Seydina Omar.
Seydina Omar.
Alaaji, ñii nga gis, kii mi ngi Walfadjri, kële ma nga Sen TV, kële ma nga TFM, di koo xam ne ku ci nekk ne nga da nga bëgg sa gox.
Waaw.
Léegi ban jàngat nga def ci ñett ñooñu bëgg a laaj ak caution bi ñuy laaj? Defe naa ni lu cher la. Ndax jàpp nga ni war nañ mën a am dara?
Waa, xam nga politique, man dama jàpp ni bu nit di laaj dara Dañ ko war a jox ci anam bu leer. Maanaam nit ki ay mbiram war naa leer. Parce que Sénégal par exemple dañuy fal nit rek.
Waaw.
Te ki ñuy fal, seeni mbir, ay mbiram, seeni mbir reerut.
Leerul, waaw, dëgg la.
Waaw, parce que man sëy naa gisaguma ko mu def ay sortie génne fii xaalis may fii, gisaguma ko, wax dëgg fa Yàlla.
Waaw, dëgg la.
Gisaguma ko mu defee noonu politique. Mais ku ci mel ni Ahmed, ku ci mel ni l'autre Ndoye Bane, dañuy dégg ñaan ñu ngi def ay action sociale.
Waaw. Social, waaye.
Donc ñoom it war nañu leeral alal jooju ñu yor fu ñu ko jëlee, lan la ñuy liggéey leneen lu weesu li ñuy def.
Ñu ngi liggéey di fayeeku.
Waaw, liggéey di fayeeku munu ko, bu dee salaire rek la munut li ñuy def. Bu fekkee ne ci sa peut-être am na leneen lu ñuy def, mais ñun ci li ñu xam, li ma xam, gis naa ni daal ñi ngi def ay action yoo xam ni war nañu lu nit ñi war nañu interroger wu ci ñi li ñuy def fan lañ ko jëlee.
Ok.
Parce que tey bu ma jógoon ne maa ngi politique, jékki-jékki di joxe fii lii, joxe fii lii, ñu naan may naa fële nangam, may naa fële nangam, nit ñi war nañ poser question: kii kat di ñëw di ma laaj lii mu ñuy jox, fan la ko jëlee? Parce que loolu c'est très important. Xam nga tey loolu ci li sonal parti li sonal ëpp kii ci la.
Waaw.
Parce que Ousmane Sonko tey bu ñëwee, da ngay gis ni lépp lu muy def dañuy wax cotiser.
Waaw.
Ñu ne parti bi cotiser pour def nangam, parti bi cotiser pour def nangam, dañuy cotiser.
Ok.
Mais bu fekkente ni bii tamit yaa ngi gis ñoo xamante ni bi ñu ngi def ay action yoo xam ni déggoo ay cotisation, déggoo lii, déggoo lii, nit ñi dañ war a interroger wu balaa ñuy jox nit dara.
Mais est-ce que du bonne volonté yi? Parce que Alaaji, loolu dina lay dal ma nit nekk bitim réew, xëy na am xememte def ci réewam, jaarale ko ci yow.
Yan bonne volonté?
Est-ce que nekkul loolu?
Waaw, mais na leer.
Na leer.
C'est que lu xam boo demee bay wut politique, bay bëgg dara di laaj askan wi, da nga war a leer.
Waaw, leeral, waaw, d'accord.
Parce que boo lëndëmee rek problème am na. C'est que gis nga son yi bu wallaay pareen saa dañuy topp nit, boo ko waxee sax dañ naan la da ngaa iñaan.
Alaaji.
Dañ naan am na ko xam ne tey mën na lii ne ah Sa Ndiogou mi soxor rek, da ko defut ba noppi di ko iñaane ñu koy def. Mais ki koy def fu mu ko jëlee? Tey jii am na ñu bari ñoo xam ne ñi ngi def dara fi mu toll nii ci réew mi.
Waaw, dëgg la, lu jële.
Ñu naan ñi ngi def ay action sociale, fekk ne alal dañoo sàcc alal kees gañ leen jox ba noppi def ay action sociale. Mais kooku ma ngay toroxal ñële, dañuy jékki-jékki société ba tëj, ñooñu ñëpp nag léegi nag nekk ay cas social.
Waaw, dëgg la.
Fekk ma nga doon def ay action sociale, naan waay waa ji day dimbali waate, fekk ma ngay dimbali waate, mais kees gi ñu ko jox pour son bu di ci liggéey di fayeeku, topp di ci liggéey di fayeeku, bàyyi Assane Mesere di ci liggéey di ci fayeeku, kees googu moom la waa ji sàcc jël ko di ko dimbalee ay nit.
Waaw.
Bu ëllëgee nag bu société boobu daanoo, ñooñu nekk ay cas social boole koog ñee nga xam ni cas social lañu woon duñ ca jóg.
Oh là là, gën a bari.
Donc cas social yi gën a bari, loolu mooy problème mu réew mi.
Yow daal kon alaaj, da ngaa ragal nit ku ñëw naan la jox ma di la may.
Waaw, man loolu du ma képp ku may may naan ma lii ak lii, dinaa xoolaat say mbir.
Waaw, di wut ci liggéey ba pare di ma neexal.
Jox ma lii, dama votel, dama bëgg ngeen jox ma mairie bi, nga jox ma xaalis, dinaa xoolaat say mbir.
Waaw. Waaw, dëgg dëgg, parce que liggéey liggéey siwul, waaw.
Dinaa ne kii lu ko jarali, parce que kii lii muy investir.
Waaw.
Pareen saa yi nga gis koo xam ni calculeel maire ñi ngi koy fay 500 000 par weer, waaw, maire yi.
Ah, mairie, waaw waaw.
Donc léegi 500 000, léegi nga gis koo xam dina dépenser ci élection maire ci li muy maye mën na mat 40 millions.
Waaw, vraiment dëgg la.
Léegi boo calculer salaire am yépp diirab mu fay ne du mat loolu.
Waaw, du mat 40 millions.
Léegi fu muy récupérer après?
Pourtant wax nga dëgg de, fan la jëlee lee?
C'est qu'il faut nit ñi di xool bëri.
D'accord, kon ñoom ñett mën nañ am dara.
Waa ji la ñoom ñett daal xaw ma, en tout cas parce que Ahmed Aïdara mi ngi ci kii bële, coalition bële.
Coalition bi, waaw.
Bon, xaw ma lan lañ fay discuter, ndax dañ koy jàppale pour mu jéem a laaj Guédiawaye wala déedéet. En tout cas ay ñoo xamante ni bii lañ ñi ngi ci aventure pour jéem a peser seen bopp, pour jéem a xool ba xam lu ñuy tekki.
Baan ma nga pire di yëkkati loxo yi de moom. Waaw.
Léegi nag ca kanam lay ñëw après, Yàllaa xam.
Yàlla xam.
Mais en tout cas bu dee dañ ko wékk ci siiw gu ñu siiw rek, loolu des na de.
Du loolu.
Nit ñi mën nañ la xam, waaye politique il faut leen dafa am yeneen yuy dox, yeneen yoo xamante ni bi peut-être que ni mën nga ko bañ a xam.
D'accord.
Waaw, tey jii mën nga demander aw askan, askan woowu ci seen jëmmi bopp appi tamit kan la ñuy àndal. Xam nga kële moom defe naa ni boo def buy ànd xam naa waa APR lay lëkkool.
Non, pire.
Waaw, wala moom day demal boppam.
Borom pire.
Waaw,
Non, borom Pire kay day demal, ah, yaakaar naa day demal boppam.
Waaw, parce que waaw, ñu xool ndax waa Waa Pire danañ ko jox wala déet.
Xaritu soxna si la de moom. Am na solo.
Loolu moom daal mi ngi aju ci kii. En tout cas daal waa Pire daal ak waa Guédiawaye ak waa Kër Massar daal nañ xool seeni candidat yi.
Ayca.
Ba seet leen, seetantal leen.
Mi ngi noonu.
Waaw.
Candidat yooyu ak ñi doon waxtaanee, ku ci soxla garab yi, boutique bi am na fi de. Kër ga de day neex lool, tabarkàlla Alaaji. Moom daal ñi ci toog toog bu yàgg ci bureau yeeg fu ne. Hémorroïde baa ngi fi. Siti baa ngi fi, néew kàttan gaa ngi fi. Kër gi day neex te benn problème du am.
Jaajëf.
Alaaji, kon lii la ñu indi woon, ñu joxantik daje.
Beneen yoon incha allah.
Jërëjëf, gërëm Abdou Top mi nga xam ne moo nekkoon ci réalisateur bi.
Jërëjëf Assane Mesere ci yurndu bi.
Ci
Boobu ba léegi mi ngi yurndu. Jërëjëf.
Merci beaucoup.